Dafa am ñu nekk biir ASAC Njàmbur di xeex Njàmbur ngir mu bañ a génn, di si def ay xon. Ñooñu ñan la? Asalaamaaleykum mbokki internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Seen commentaire su ngeen ko amee, def leen ko, wax ñu Njàmbur lan moo tax mënul avancer. Lépp lu ngeen xam ne tamit dana avancer Njàmbur, wax leen ñu ko, ndax ñoo ko bokk. Kon di leen wax ne Njàmbur de Louga tey si la ñuy wax, ndax gis nañ suñu vidéo bi nga xam ne moom lañ defoon récemment, am na ay confirmation yoo xam ne mën nañ ne am na si, ndax Njàmbur de Louga bu fekkee ne day recevoir biir stade Alboury Ndiaye, day am problème pour gagner ay équipes yi nga xam ne ñoom lay recevoir, mais su génnee chance am dafay multiplier wu. Li ko waral mooy que ne gis nañ suñu diggante ak Cambérène, biñ demee Dakar stade Parcelles Assainies, Njàmbur de Louga moo mëne 2-1, kon gagné na. Mu nekk nag kon ay victoire yoo xam ne daf koy tegle di ko am, ñu siy wax macha Allah, yal na ko Yàlla gën a yokk. Waaye nag da balaay boobu dañuy wax ne Njàmbur tey soxla na li nga xam ne mooy soutien. Soutien yi nga xam ne gis nañ ne ay bonne volonté doon nañ ko def, tey lañ ko gën a soxla. Ku si mel ne Abdou Koumba Diop, ndaxte defaloon nañ ko benn expression de besoin, wax ko li nga xam ne moom la Njàmbur bëgg, muy ay maillot yoo xam ne jëndaloon na ko Njàmbur, am xaalis boo xam ne tamit jox na ko Njàmbur. Loolu mu doon loo xam ne lu rafet la, muy ki nga xam ne mooy Abdou Koumba Diop di président clé def ko. Tey nag lañ gën a soxla loxoom. Abdou Koumba, dañ lay wax ne sa loxo tey lañ ko gën a soxla, ndaxte ni koy nit ñi di waxee, am na ay xalaat yoo xam ne ñu ngi doon wax pour nga nekk président Njàmbur, mais même boo ko doonul tamit président nga, ndax doomu Louga nga te bëgg nga Njàmbur de Louga avancé. Te niñ koy waxee si yow tamit, noonu lañ koy waxee si yeneen nit yi nga xam ne ñu ngi biir Louga te ñu mën a def si Njàmbur ba Njàmbur nekk équipe bi nga xam ne moom lañ soxla, professionnalisme bi nga xam ne moom la ñuy wax ñu doon ko. Ndaxte Abdou Koumba mu ngi fi, am na ñeneen ñoo xam ne tamit mën nañ leen a tudd, ñoo xam ne daan nañ def si Njàmbur, muy Pape Massar Ndoye, ndax ñoom ñoo nekk Dakar, waaye nag mosuñoo fàtte Njàmbur, ndax jamonoy Maguette Diouf, ñoom Pape Massar ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi Dakar, ñoom dañ daan def si biir Njàmbur. Li tax nag ñuy tudd Pape Massar Ndoye mooy que ne moom lañ mën a jàpp ne mooy coordonnateur bi nga xam ne moo nekk Dakar doon def si Njàmbur. Doon na ko def si digganteem Maguette Diouf, doon ko jàppale, doon ko def si digganteem ak suñu tonton Gaston Mbengue, doon jàppale Njàmbur. Kon nag tey la ñuy wax ne tey lañ ko gën a soxla. Moom def na si Njàmbur, ndax téléthon bi nga xam ne doon nañ ko def, ñu def ko en face mairie, muy place civique Mansour Bouna bi, ki nga xam ne mooy Pape Massar Ndoye dajale na si ay millions yoo xam ne jàppale na ko Njàmbur ak ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk si gannaawam nekk Dakar, lu toll plus de 3 millions ñu def ko si Njàmbur. Loolu nag dañuy wax ne dinañ ko remercier, di ko féliciter, waaye su ko defee duñ ne guleet, yàgg na koo def. Kon nag loolu nga xam ne ñoom Pape Massar ñu ngi koy def, duñu fàtte waa diaspora bi, di leen wax ne tamit ñoom def nañ ci seen loxo, waaye tey la Njàmbur gën a soxla ku ko jàppale. Kon nag looloo tax ñuy woo ñooñu ñëpp, di woowaat ki nga xam ne tamit mooy Abdou Koumba Diop, di woo Baba Coy, di woo ñeneen ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ nekk biir Louga, di leen wax ne kat Njàmbur mu ngi leen di tàllal loxo. Kon suñu woowee bonne volonté yi ba pare, dañuy woo nag ñi nga xam ne ñooy comité directeur Njàmbur, ñoom tamit ñu cumuler seeni force, bàyyi li nga xam ne mooy tiraillement yi nekk seen biir. Moo tax dañuy woo ki nga xam ne mooy coordonnateur bi, di woo président section sport, di woo supporters yi tamit ñu boole seeni doole, ndax tiraillement yi nga xam ne am na biir Njàmbur, loolu tamit du ñu jëmale fenn. Su ngeen wootee téléthon, woote sëriñ si, dugg si nit ñi, te yéen ñi nga xam ne yéen ay diriger Njàmbur juboowu leen seen biir, problème tamit du fi jóge. Kon pour ñu gañe dana jafe, ndax buy ñii di defar, ñii di yàq nag, li ñuy wax rek mooy que ni ndam moom du mës a am, ndam du dem, ndam du dikk. Pour nag ndam ñu am ko, moo tax ñu leen di woo yéen ñépp, li ko tàmbalee kaw ba ci suuf, ñu boole seeni doole, boole seen xam-xam, boole li ñu am, suñu Njàmbur gi jëm sa kanam. Ndax kat dañoo bëgg a dugg ci Ligue 1 bi, te bu ñu demee Ligue 1 dañu bëgg a jël bépp trophée boo xam ne am na fi. Waaye nag ñu comme ñu ngi ci Ligue 2 bi, nañu gën a boole suñuy doole, gën a woo nit ñi, ubbi bunt yi, ñépp ànd si. Ndax xon yi nga xam ne ñu ngi koy wax, xëy na gaa dëgg la, duñ ko weddi, ndax am na ay nit yoo xam ne dañoo fubal Njàmbur ba bàyyi.
Di dagg seen yaram, ndaxte li tax ñuy wax dagg seen yaram, nit bu fekkee ne da nga fubal fenn, def fa sa lépp ba pare, wëlbatiku di xeex loolu nga xam ne yow yaa ko defoon, kon mën na ne yow sa yaram nga wëlbatiku di ko dagg. Loolu nag du yoon. Moo tax ñuy woo nit ñi di leen wax ne yéen ñépp indiwaat leen seen xel, indiwaat leen seen xol, ñu boole li nga xam ne kat ñoo ko moom, boole li nga xam ne kat suñu yëf la, ñu jëmale ko kanam. Ndaxte lii nga xam ne def nañ ko, mën nañ ne sax am na loo xam ne nekkul yoon, ndaxte am na nit ki nga xam ne xaalisam bariwul, benn 1000 francs la yor, bëgg a seetaan Njàmbur. Kon bu fekkee ne da nga délocaliser match bi, yóbbu ko ci beneen dëkk, moom dina am problème pour seetaan Njàmbur. Yaa ngi koy privé li nga xam ne bëgg-bëggam la, ndax ku képp koo xam ne Louga la dëkk, dëkk biir Louga, ci commune Louga, boo sañoon match bi stade Alboury Ndiaye lay am. Waaye nag comme nee nañ seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel, comme gëm nañ ne Njàmbur dañ koy xon te li ñu def ci stade bi lañ ko def, kon nag dafay baax ñu xooli feneen ba pare soog a xam li nga xam ne moo ci am. Waaye nag loolu tamit nañu jël ay nit yoo xam ne ñoom ñoo censé def loolu, wala ñu ut ay boroom xam-xam yoo xam ne lépp li nga xam ne yaakaar nañ ne dañ koo def ci stade Alboury Ndiaye pour mu yàqal Njàmbur, ñu fexe koo dindi. Ndaxte xon benn mbir la moo xam ne moom ay Africain lañ, ay Sénégalais lañ, gëm nañ ko te xam nañ ne lu am la. Waaye nag warul tax mu gën a yóbbu suñu fit yi. Waaye nag li nga xam ne mooy am, ñuy am ay match fii duñ ko mën a gañe, mais suñu génnee gañe nag dañuy wax ne am na lu nekk sa gannaaw. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a koy def wala yéen lañ yaakaar ne yéen a yàqal Njàmbur, ñu ngi leen di wax ne bàyyi leen ko, ndax bëgguñu tudd tur wala ñuy wax kii la. Waaye nag du ñàkk ne am na nit ñoo xam ne moom nu ñu def dinañ leen soupçonné. Waaye comme ñun ñoo bokk lépp, nañ wax ne képp ki nga xam ne am na loo jàppal kenn ci dirigeant yi, baal ko ci sa xol, baal ko ci sa xel, ngeen xam ne Njàmbur moo ñu animé ñun ñëpp. Suñu sañoon tey Njàmbur mooy équipe bi nga xam ne mooy gën ci Sénégal, mooy doon équipe bi nga xam ne fépp fu ñu tuddee footballu Sénégal tudd ko sa kanam. Kon nag ñu ngi woowaat doomu Njàmbur Njàmbur yi ñu jàppale lii nga xam ne seen équipe la, ñu jàppale lii nga xam ne suñu fierté la, muy Njàmbur, te ñoo ko bokk moom. Te sport kat liñ ci xamoon mooy dajale ay nit, boole ay nit, ndax sport loolu la yàgg a def bu weesoo jeu bi nga xam ne moo ci am. Kon nag yéen ñi nga xam ne ay fierté Njàmbur ngeen, yéen ñi nga xam ne ay doomu Njàmbur ngeen, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a ASAC Njàmbur, ñu ngi leen di tàllal loxo ngeen ñëw jàppale équipe bi, ndax équipe bi soxla na ndimbal. Kon seen xibaar TV la, bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Kon ñu leen di wax ne le 11 la Njàmbur di fubal ci digganteem ak AS Bambey, ci stade municipal bu Kébémer lay amee. Ñun ñëpp ñu àndandoo dem supporter ji suñu équipe, jëli ndam li.